Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Waa kay mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di rafetlu ànd gi ak cabinet Tawfekh TV. Ñëwaat nañ ak yéen tey. Duñ ne édition spéciale, waaye duñ ne actualité Serigne Malick Sall, waaye édition spéciale la, ndax li xew ci réew mi dafa bëri. Ñi ci war a àndal nag ak le grand journaliste Samba Ndour, moom lañ ciy àndal incha Allah. Après moom mu jox leen menu bi. Sëñ Samba, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Serigne Malick Sall, maa ngi lay nuyu, yow mi nga xam ne rek yaay PDG cabinet Tawfekh TV ci diwaanu Latmingué. Noonee lay nuyoo ñi nga xamante ne rek ñoo sopp safo chaîne bu mag bi, la chaîne leader di cabinet Tawfekh TV, te fii ci réew mi ak ca biti réew. Voilà.
Macha Allah, Alaaji Samba, ñu ngi lay fay. Tey nag xam naa décor bi changé na, ndax suñu émission passée dafa am ñu woote di wax ne décor bi mënoon naa gën a yaaññ. Après xam naa tey danañ kontaan incha Allah.
D'accord.
Alaaji Samb, lan mooy menu bi tey?
Waaw, menu bi njëkk mooy li nga xamante ne nii mooy mariage ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, di international sénégalais bi nga xamante ne rek takk na soxna yees. Réseaux sociaux yi yëpp a ngi koy daal di ndokkale, ba ci ki nga xamante ne sax mooy njiitu réewum Sénégal di Macky Sall.
Ah di.
Tey waaw, tey ndokkale na ko, remercier na ko bu baax a baax, ne ko félicitation ci li nga xamante ne rek mooy sëy bu yeesam.
Macha Allah.
Waaw, buñ jógee ca loolu Malick, dinañ àddu jëm ci li nga xamante ne ni rek mooy sunu gaynde yi nga xamante ne rek war nañoo amal Coupe d'Afrique. Ni ki tey nag la njiitu réew mi Macky Sall doon leen jébbal li nga xamante ne mooy drapeau national. Foofee ca palais ba nekk foofee ci diwaanu Ndakaaru. Waaw, loolu mooy li nga xam te mooy actualité njëkk. Buñ bàyyeekoo si loolee, dañuy àddu jëm ci li nga xamante ne rek mooy ñi nga xam te ñoom la ñuy jot a kale ci wàllum parrainage bi. Maanaam ñi nga xamante ne ni rek jàlluñu ak ñi nga xam si ñoo jot a jàll, loolee yëpp dinañ ko daal di lëñ bët, wax ci bu baax a baax. Bu ko defee ñi nga xamante ne rek mbir mi xaw na lëndëm si seeni xel, mu leer ci chaîne bu mag bi ma duppee ko la chaîne leader.
Ndeysaan.
Lii la. Waa, fan la ñuy njëkkee, Malick?
Jërëjëf sëñ Samb, ndeysaan duo bi am na solo, macha Allah, am na solo. Kon Samba, dañuy njëkkee ci takkub soxna Sadio Mané tey.
Ana yow lu ciy doon sa gis-gis? Man danaa ci am ñaari façon gis-gis. Bu ci njëkk mooy en tant que citoyen sénégalais, lan laa ci war a jàngee? Ndax boo xoolee ku mel ni Sadio Mané, yow yaa ngi koy séentu ci mu takk koo xam ne dañ naan Sadio Mané diw la takk, nga ne noo xam naa ko ndax ci réseaux sociaux yi nangam, mais nga ñi wax la qualité ki mu takk. Waaye ñaareel bi tamit ñiy wax ne dañuy ñaan ci wàllum asraar itam, gis naa ci seen daanu yi métti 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 métti. Côté boobu tam danaa ci ñëw incha allah. Léegi yow sa jàngat après ma door a ñëw incha allah.
Waaw, bon, li ñuy njëkkee comme ni nga ko waxee rek mooy mariage u Sadio Mané, muy loo xamante ne nii bon wulee na ñaay Sénégal, rawatina àdduna wërngal këpp. Foo dem moom la ñuy waxtaanee, muy mbir mu am solo nag, muy mariage ki nga xamante ne mooy star bu mag bi. Waaye man si li ma njàngat, sama njàngat mooy Sénégal dañoo bëgg li nga xamante ne mooy buzz. Niñ bëggee buzz mooy tey dañuy yàkkamti star bi def dara, ñu publier ko ci internet.
Wallaay ndeysaan.
Na doon loo xamante ni sax lu yenu maanaa la, comme li Sadio Mané def, mais bu dee loo xamante ne naka sudul noonee la, si la ñuy gën a publier, si la ñuy gën a inspiré wu ci wàll wi ni mel. Lii nag war na encourager bépp star, waxuma la rek tout court footballeur, mais star koo xamante ni dafa am tur. Waaw, si lu baax loo xamante da nga koy jëf. Parce que tey moom dafa joxe exemple ci joueurs yi nga xamante ni tey ils ont les moyens, comme on dit, maanaam am nañu li nga xamante ne nii mooy alalu àdduna. Naam sax alalu àdduna yorul soxna, mais nit ki am na niveau booy toll, sa arrangement mooy nga yor soxna, nga denc soxna.
Dëgg la. Wallaay wallaay.
Su ko defee dina la musal si mu seytaane, dina la musal ci naka sudul noonee. Waate moom Sadio Mané def na acte boo xamante ne ni teg na pas boo xamante ne ni ay naataangoo joueur am dinañ mën a jëlee si moom exemple, takk soxna, mën a fonde njaboot.
Dëgg la, macha allah.
Njaboot googu tey mën nañoo doon ay njabootu international wala ay njabootu leneen ak leneen, ñoo xamante ne ëllëg si biiru ñoom itam dinañ def relève wala dinañ defar relève seeni waajur yooyee nga xamante ne ni tey dañ leen xam ci li nga xam te mooy professionnalisme, si li nga xamante si la ñuy yëngu.
Dëgg la. Mais tax Samba tamit nooy gisee Sadio Mané au lieu que mu takk koo xam ne ku siiw la, waaye mu dem takk koo xam ne kenn xamu ko, muy Aïssatou Tamba, loolu tamit jàngat la.
Waaw, Voilà, xam nga foofu Malick, sama njàngat ci Aïssata Tamba mi nga xam te moom la Sadio Mané takk mooy Sadio Mané fàttewul démbam, fàttewul démbam de. Moom fu mu mënti nekk day incarner li nga xamante ne nii mooy villageois bi mu doon.
Très bien.
Waaw, moom dafay incarner villageois bi mu doon. Parce que tey bu doon koo xamante ne nii c'est un villageois boo xam ne dafa complexe, comme on dit, mën na takk koo xamante ne nii nee nañu boy town lañ, comme niñ koy waxee. Xale yi nga xamante dañuy poos ay xef di li Yàlla xam doy na, comprendre nga. Mais dafa dem takk benn xale boo xamante ne nii mën naa ne même bu connecté bu à 100%, xale bu ndaw.
Mais tamit ñu mën a nangu it ne takk na ko am sutura, ndax am na tey comme doonoon tey ku mel ni Seynabou Diago amoon Sadio Mané di génn ak moom.
Waaw, loolu di.
Seynabou Diago am na jëkkër, na ma jëkkëram baal. Mu amoon Sadio Mané di génn ak moom, surtout dégg naa ñu wax ne def na 2 at. Da ngay jékki-jékki gis mu publier ko Facebook ak TikTok wane ne moom ak Sadio Mané nekk. Est-ce que loolu tamit warul doon jàngat?
Waaw, loolu jàngat la ci ñoom, war na mën a doon jàngat, mais gis nga siiw, comme ni ñu koy faral di waxee Malick, du jàmm boppam.
Dëgg la.
Ba boo siiwee da ngay xam ni ngay taxawee. Am sa relation na doon relation xamante ne ñoo sincère, parce que tey boo defee benn faux pas rek, bon, mën na yàq sa image.
Dëgg la. D'accord.
Te moom tamit Sadio, bon, am na chance, bon, moytu lu bëri ba Yàlla dogal aussi mu am soxna. C'est très important. Waaw, loolu aussi am na ci solo, mais daal li may gën a wax mooy Sadio Mané fàttewul origine am.
Dëgg la, macha allah.
Sadio Mané doon na koo xamante ne nii woyof na, maanaam réyul quoi ci comportement, ci jikko. Waaw, parce que tey bu ko neexoon mu ne am na ay milliards am, xam nga, beew fàtte démbam, parce que tey bu ma la ne fàttewul démbam, parce que démboo Njaay la doon inauguré li nga xamante ne mooy stade ca dëkk ba mu juddoo di Bambali.
Wallaay ndeysaan. Te dëkk ba mu juddoo di Bambali, dëgg la.
Loolu lu jiitu loolu amal jot na fa tabax li nga xamante mooy dispensaire.
Dégg naa tamit tabax na fa jumaa itam dëkkam.
Tabax na fa juma, maa ngi ñëw. En plus yemul si loolu, di def social.
Macha allah.
Waa dëkk bi. Maanaam di leen dimbale ñi nga xam te seen loxo jotewul seen ginnaaw, mu leen di jàppale. Loolu lépp doon na yow mbir yoo xamante ni nii c'est à saluer quoi.
Dëgg la, macha Allah, am na solo.
Waaw.
Waa kay Alaaji Sàmba, man nag sama gis-gis lim ci doon mooy, xam nga boo xoolee Zeyna Ndour.
Loolu. Waaw, Zeyna Ndour, waaw.
Waaw, moom la coow li amoon sa mbokk Ndoureen boobu.
Waaw.
Léegi nag Selbé Ndom da cee génne ne seet na ko, gis na diggante bi ne diggante bu nekk la, bu baax la. Wax ci qualité yu am. Waaw, bettu ko, dana am lii, dana am laa. Léegi ñu dem ba bul bi tourné, mu ngi ko defee woon fële ca seen bës congaan dalal ko. Léegi man xam nga lu ci doon sama jàngat.
D'accord. Waaw.
Bu ci njëkk mooy ñaanal Sadio Mané, Yàlla na ko Yàlla defal sëy bu barkeel.
Amin.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal sëy bu barkeel ba pare Yàlla barkeelal ko, may ko ci njaboot gu barke, njaboot goo xam ne danañ ko awu ci diine l'islam gi muy incarné, Yàlla defal ko ci ndam.
D'accord.
Ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Wax nañ ne sax soxna sim takk, moom Sadio Mané, soxna sim takk dafa jàng Alxuraan ba wàccee di def ren terminal, am 18 ans. Kon loolu jàngat la. Léegi nag képp koo xamante bi dafa wax ne da ciy xool wala dara, moom Sadio Mané benn mooy santut ko mu xoolloo ko. Est-ce que jotul sëriñ?
Mais ak ko ñu.
Waaw, est-ce que jotul nit ñi génn ci ay affaire yu buzz?
Oui.
Maa ko xool, maa ko waxoon.
Gis nga gis nga gis nga Malick, xam nga Selbé Ndom si boppam def ne xooloon na ay jamono avant Sadio Mané di marié digganteem ak ka nga xam te mooy Zeyna Ndour.
Te coow li moo nekkoon Zeyna Ndour moom ak Selbé Ndom ñooy génn, moom ak kii ñooy génn Sadio Mané, loolu moo nekkoon coow li.
Waaw. Voilà, moo doon coow lee jamono yooyu. Mais tey lim ci waxoon yëpp dara amu ci.
Waaw, mu ñëw dugg ci actualité bi.
Xam nga le problème, nga baal ma, sa mbokk yi, ñenn ci sa mbokk yi laa wax.
Wallaay ndeysaan.
Li Yàlla xam ca ñoom doy na, parce que tamit gis nga nit ak lu métti métti, dërëm bi bu mu la tax, bu mu tax nga wax wax joo xamante ne ëllëg si biiru ñu daal di la waar, sa njaboot di si teg seeni gët.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Nit ak lu métti métti, maandu dafa am solo. Te Waly, gis nga, déggal ma ne Waly sax, voilà.
Benn la.
Malick, waaw, benn la. Gis nga le problème mooy Sénégal fii, maandu mooy sunu problème. Dafa am ñoo xam ne dañoo maanduwul.
Dëgg la.
Rawatina ñi nga xamante ni tey dañ ne ay boromi xam-xam lañu, ay sëriñ lañu, ñenn ci ñoom. Waaw, parce que tey lu la wóorul wóoru la. Xanaa sax nga xaar ba Sadio Mané ñëw ba ci yow ne ah diw, man de dama bëgg nga seetal nga sama digganteeg sama soxna si ma nar a takk, wala sama diggante kii nga xamante ne moom lay ngoro. Bu boobaa tu as voilà, bu boobaa mu doon secret, mais doono gars yi da nga leen dul laaj ñu seet, nga seetal leen.
Te mu yem sa digganteeg moom sax nag bu boobaa.
Ñu toog fële naan diw dugg na fi, génn fi. Xam nga loolu bokkul ci li nga xamante ne nii mooy maandu.
Mais tamit est-ce que ñooñu noonu, est-ce que ñooñu tamit ñu ngi seen clients yi tamit ñoom ñu ngi gis résultat? Parce que am na yoo xam ne dëgg-dëgg am jot la war a concentré wu ci moom sa client bi, ñaanal ko benn actualité ne tell fee rek nga ñëw rek ne c'est-à-dire nangam nangam nangam.
Waaw Malick, xam nga seen clients yi dañ leen di suivre di. Man dama yaakaar ne ñoom le problème mooy dañoo gëmul seen bopp rek.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que nit ki tamit bu dee daf lay ñaanal, yow nga gis muy def ay faay.
Wallaay faa yu rëy sax
Wax dëgg Yàlla nga war a mën a toxu nag dem seeti keneen nag.
ndeysaan, doy na waar
Ah, mais da ngay gis nit ki di la seetal, di la defal ay mbir, di gis muy def ay faay, ay jëya, nga topp ko rek ne moom la, moom la, moom la.
te danga koy gëm après ndeysaan.
Waaw, yooyu aussi vraiment ñi nga xam te dañuy yëngu ci wàllum sëriñ ak yooyu noonu, ñenn ci ñoom nañu moytu, parce que tamit benn pompiteer mooy yàqu saako soble, mooy yàq saako.
Pourtant mu ngi yàq nag, mu ngi yàq lu bari.
Waaw.
Léegi nag man bu boobaa conclusion bi mooy doon état na ñëw sécuriser suñu liggéey bi.
Waaw.
Waaw, état na ñëw sécuriser liggéey bi, ndax liggéey bi liggéey bu noble la, waaye nag caaxaan ak léegoo sax da ngay gis ab ku ne sëriñ la, la muy def du yëfi sëriñ waaye yëfi njabarkat lay doon. Loolu danañ ci mos a ñëw spécial ràññeele lan mooy asraar ak njabar.
Waaw.
Léegi Alaaji Sàmb, bu ñu jógee ko foofu dañuy dem nag ci sunu gaynde yi.
D'accord.
Tey yéen lañ doon gisante ak président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall. Xam naa tey mooy doon seen gisante bu mujj ci mun doon président de la République, waaye daa mel ni nag ñaax na leen, waxtaan na ak ñoom, soññante na ak ñoom.
Waaw.
Tey lan moo ciy doon sa gis-gis?
Waaw, mbir mi de sunu gaynde yi tey lañ doon tàggatoo ak ki nga xamante ne mooy sunu njiitum réew, président de la république, son excellence Macky Sall, ca Palais ba. Muy mbir moo xamante ne ni àdduna wërngal këpp, ñenn ñi suivre nañ ko ci télévision RTS, ñenn ñi teewlu ko.
Dëgg la.
Ci
Ay support.
ay réseaux sociaux ak yeneen ya ca aju. Waaw, mbir moomu nag, c'est pas la première fois président di ko amal, parce que Coupe d'Afrique bi weesu noonee la ko defee woon, kañ leen, gërëm leen, sant leen, encouragé leen, ba Yàlla dogal itam ñu indi li nga xamante mooy Coupe d'Afrique bi fii ci Sénégal.
Jox leen raaya bi.
Waaw, léegi tey Macky Sall bi mu dalalee gaynde yi, gërëm na leen, kañ na leen, sant na leen, gërëm na leen. Waaw, ci biir loolu sax, laataa muy tàmbali, woo na Sadio Mané ci boppam.
Téléphone.
Waaw, non, pas téléphone, woo ko ci biir gars yi rek, xam nga gars yi fi ñu dajaloo noonu rek, ñoom joueurs yi.
Ah ok. Waaw.
Waaw, président ne Sadio Mané viens ici.
Ah kon Sadio demoon na.
Après Sadio Mané def benn waaw. Waaw, Sadio demoon na. Après ci la woo Sadio Mané.
Ah non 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 nag Sadio daa waroon ne seetu ji nag ah mo
Waaw, ah seetu ba ci lan yow tamit, est-ce que seetuwul ba pare?
ah yow mbaa mën naa ne de.
Ko Coupe d'Afrique bi dafa xaw a urgent de.
Waaw, dëgg la de, waaw.
Léegi noonee la ko président de la République woowee, mu ñëw fekk si ko fi mu taxaw. Mu ne ko gërëm naa la, sant la, encouragé naa la si sëy bi, Yàlla na sëy bi barkeel.
Ndeysaan.
Waaw, ñaanal ko wax dëgg Yàlla ñaan yu am solo. Après Sadio def noonu delluwaat ci gaa yi. Waaw, léegi si la tàmbalee def discours.
Ndeysaan.
Discours gi nag li si njëkk mooy kañ na leen, gërëm na leen, sant leen bu baax a baax. Ne leen ni ngeen ko defee woon ba indi ndam li, fexe leen ba defee waat ko noonu, indiwaat ndam li.
Dëgg la.
Ah, ci biir loolu sax dem na ba ne leen xamal leen ne carrément bu ngeen indiwaatee Coupe d'Afrique bi dinaa leen defal lu kawe seen njort.
Macha Allah.
Lu kawe seen njort, waaye duma leen ko wax nag, waaye bu boobaa dinaa leen defal loo xamante ne ni yéen xalaatu leen ko woon sax ci seen àdduna. Lii la président de la République Macky Sall dig gaynde yi ni ki tey.
Discours bu fort, discours bu fort, ndeysaan.
Waaw, discours gu fort la, waaw, discours gu fort la.
Macha Allah.
Waaw, noonee daal la ko defee tey ci palais ba. Koulibaly moom capitaine bi yëkkati na ay kaddu yu am solo, moom tamit gërëm na ak a sant ki nga xam te mooy njiitu réew mi Macky Sall. Waaye tam kañ ko mel na ni sax koo xamante ni day jàppal Macky Sall tànk ci élection présidentielle yu 2024 yi ñu daal di dégmal.
Déet waaye Koulibaly mbaa du liñ ko dig moo tax mu bëgg.
Parce que waaw, Koulibaly kay xaw na faa saalit. Nee na yaa fi ne xaw ma wax wax wax. Waaw.
Ah ndeysaan.
Waaw, ndënd yi tëgg, xam nga foofu yëngu, xam nga yooyu yëpp ay waaw.
Waaw. Fañing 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 fañ fañ fañ.
Waaw, daanaka moom lay niru rek fañ-fañ daal.
Ndeysaan, am na solo.
Waaw, tey daal pale ba xumb na lool. Aha.
Sunu gis-gis nag ci loolu li muy doon mooy xam nga dañoo dëgg mën xëccoo ci Coupe d'Afrique bi.
Waaw.
Xam naa nag ren moom Yàlla na coupe bi ñëw ak jàmm, waaye bu boobaa dina nekk coupe bu ñàkk solo ndax réew mi nag bégguñu. Waaw, waaye li am solo rek mooy dañoo dem di xëccoo ji, nañu fexe wane jom, wane fulla, wane fayda, ndax bañ demee Sénégal la ñu représenté.
Waaw.
Waaw, Sénégal la ñu représenté, jëloon nañ coupe bi bégal xoli sénégalais yépp. Loolu nag moo war a juraat ñi demaat jëlewaat coupe bi ngir gën a bégal xolu sénégalais yi. Waaye man dama am problème, ndax problème bi mooy bu fekkoon ne maara day taale tey bu ñu demoon tey jëluñu coupe bi, mbégte mi ñu amoon daaw jéeg ci coupe bi ñu andiloon dañ koy fàtte, lu ne lañ leen di yàq.
Waaw.
Loolu it moom est-ce que tamit jotul ñu nit ñi xaw a gëm Yàlla rek, donte dina métti waaye ñi gëm Yàlla rek.
Waaw, Sénégalais nag problème boobu la am.
Parce que bu njëkk dañ doon wax Aliou Cissé xamul dara, Aliou Cissé nañ ko changé, Aliou Cissé ba mu kiiwee gars yi naan man gis naa ci sa benn mbokk journaliste boo xam ne lu ne la yàq Aliou Cissé, waaye ba Aliou Cissé amee ndam mu commencé lu ne mu tagg ko, nee na dafa bëggoon mu góorgóorlu.
Mooy seen waaw, xam nga.
Yooyu wax dëgg Yàlla man daal.
Non, bu bëggee mu góorgóorlu, xaw ma kan la nag, mais bu bëggee mu góorgóorlu waru ko waxee noonu. Gis nga nit da nga koy motiver, Yàlla moo mën lépp, ñun doomu aadama dañuy jéem rek.
Aha aha. Wallaay ndeysaan.
Waaw, Aliou Cissé mënul nekk à 100%, kooku moom c'est impossible.
Dëgg la.
Amul doomu aadama boo xamante ne nii tey
Te et puis itam bàyyi te et puis itam bàyyi fi Aliou Cissé muy doxal moo gën dem jëli beneen tubaab ñëw ne ko kaay doxal sunu réew.
mais moom mooy dëgg sax.
Aha aha.
Ah waaw, foofu li ma bëgg a wax si wàllu ci Coupe d'Afrique bi, Aliou Cissé si boppam doon na koo xamante dañ ko war a ñaax, encourager ko, mais warul kenn warta def loo xamante da koy décourager loo. Parce que tey nag, qu'on se dise la vérité, mënuñu am keneen ku gën a professionnel Aliou Cissé, parce que li mu fi def amul benn entraîneur sénégalais bu ko fi def.
Dëgg la. Dëgg dëgg. Ndeysaan.
Moom moo jëli Coupe d'Afrique yi indi ko fi.
Waaw waaw.
Tey bu waree demaat tamit, gis nga man li may gën a naqari si Coupe d'Afrique, Malick, mooy saa yu amee Ay buxaabaak ay sëriñ ak Aliou Cissé dugg na fi, génn fi di wax loo xamante ni dara leeru leen.
Wallaay ndeysaan.
Rawatina ñenn ci ñi nga xamante ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi, que ça soit ñu nekk ci rajo yi ak télévision yi, di sànni ay xeer ki nga xamante mooy Aliou Cissé.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga nit ki bu jiitee li nga xamante ne nii mooy équipe nationale bu Sénégal, lu toll ni équipe nationale bu Sénégal, mais population Sénégal yëpp li leen wax ci nit kookee mooy di ko encourager, di ko ñaax, di ko envoyer des conseils yoo xamante ne nii moom da koy yokk ca lam am.
Dëgg la.
Pour ñu mën a am ndam. Mais sénégalais dafay décourager loo nit.
Dëgg la.
Yàlla rek moo la mën a dimbale de, mais bu dul loolu rek yow automatiquement ca la nga jiite, sénégalais bi du la si encouragé, day à chaque fois day def loo xamante ne yow da ngay découragé.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon c'est le cas de Aliou Cissé. Mooy Coupe d'Afrique bi ñu passé.
Macha Allah.
Waaw, léegi nag motivation bi mooy Aliou Cissé na gëm boppam, xam mooy kan, xam moom xam na sax sénégalais yi parce que il est sénégalais.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, na xam sénégalais yi, xam fi mu jëm. Xam nga. Voilà, sénégalais yi aussi nañu fexe du nekk ci ginnaaw Aliou Cissé, di ko jàppale, di ko ñaanal. Xam nga, di ko envoyé ay message u encouragement, mais pas ay message yoo xamante ne ay message u sabotage la.
Wallaay.
Ah, moom da kii la waroon a teg, ah, waruloon a dugal kii nangam ak nangam, te yow wóor na ne buñ la yóbboo foofu doo fa def loolu.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Waaw, sénégalais loolu la. Ma ñëw si li nga xamante ne nii mooy coupe d'Afrique bi. Ci wàllum ndam. Maanaam wàllum victoire. Gis nga Malick, victoire suñu borom moo ko yor.
Wallahi, wallahi.
Sénégalais yi nañu dellu seen xel ci wàllu woowu. Parce que tey Yàlla defoon nañu jël ndam li, naam sénégalais yi, joueurs yi def nañu effort. Def nañu bépp pexe, góorgóorlu nañ bu baax a baax ba Yàlla dogaloo ñu indi Coupe d'Afrique bi fii ci Sénégal. Ñu ngi delluwaat. Mais nañu def lu raw li ñu defoon sax ci CAN bi passé. Li des nag si loxo suñu borom la. Bu ñu dooree ñu ñib si. Sénégalais yi nañu gëm ne ah, mbir mi kat dañ koo seq ak ay équipe yu yaatu.
Te daaw jëg neexoon na.
Na daaw neexoon na, ren kon bu naqaree nañu muñ.
Dëgg.
Ndax ñun ñi fàttaliku wuñ bu Sénégal jëlee fii Coupe d'Afrique.
Wallaay ndeysaan.
Musu fee am, mu ngi fii soog a am, nañu sant Yàlla te encouragé sunuy gaynde, c'est très important.
Am na solo.
Loolu daal la.
Léegi nag man sama gis-gis ci côté sëriñ si mooy état moo ci war a jël ay responsabilités am rek, bu fekkee am na ku ci wax daal naka su dul noonu. Bu ko defee ñu xam fan la ñuy jaar ak yow pour ba ëllëgee nit ki mën a téye gémmiñam. Te et puis tamit xam nga léegoo-léeg nit ne Sénégal sax dana jël coupe bi, am koo xam ne ci bañ réewam ak ñàkk jom, nii laa koy tuddee nag. Nga toog di yor sa kurus di ñaan ngir ki wax loolu am defet. Loolu tamit bu boobaa nañ xoolaat ba xam xubbul watani minal imaan gi, ba xam ndax yow bokk nga ci ndax sa janaxu réew buy bëre ak janax jeneen judul sa janaxu réew. Ah, bu boobaa it wax dëgg Yàlla sa janaxu réew dong nga war fara. Daa mel ni premier match bi Sénégal Gambie la am de, ah.
Waaw, Gambie lañ am premier match bi.
Ndeysaan, Gambie de xanaa dañ leen di fëlëx rek dem ci ñoom.
Sunu dëkkandoor yi, ah.
00 220.
Waaw, mu ngi noonu de.
Waaw, léegi nag Alaaji Samba nag dañoo xëyoon fan yële yëpp.
Waaw.
Mooy conseil constitutionnel nekkoon ci candidature yi. Waaw, léegi nag yoon wu njëkk premier tour ba tànn nañ suma juumula juróom-ñeenti candidat.
Waaw.
Bi passé itam tànn nañ suñu juumula daal, ragal naa 20 et quelques candidats danañu bokk ci élection yi. Léegi yow balaa dara sax dañuy ñëwaatal bu dee teewlu nga ko candidat yi nga xamante ni bii jot nañ leen a tànn A ba Z.
Waaw, candidat yi nga xamante ne ni jot nañ leen tànn, Malick.
Te ñu fàttali ne 93 candidats la woon.
xaw nañoo takk. Waaw.
Ñi doon jëli seen parrainage yi 200 et quelques
200
personnes la woon.
Ñu personne la woon, waaw.
Voilà, waaw.
Léegi am na ñoo xamante ne ni ñoo jot a jàll. Bon, liste bi nag yaatu na yaataay, mais xam na dama si lim quelques personnes rek.
Li des mu
Voilà, quelques personnes. Voilà, ñi après ñu mu yóbbaale ñeneen ñi des. Parce que ki nga xamante ne ni mooy comment dirais-je, comment il s'appelle encore, Malick Gakou.
Malick Gakou, waaw.
Malick Gakou validé na avec 54 520 parrains.
Ndeysaan.
Waaw, moom daal dinañ ko validé, jàll na. Ki nga xamante ne ni mooy Boun Abdallah Dionne bu sunu dëkkandoor bi dëkk fii ci Guinguinéo.
Guinguinéo, waaw.
Waa, moom jàll na.
Sur 47 771 parrains.
Ñu fàttali ne moom mooy coalition Dionne 2024.
Voilà, mooy coalition Dionne 2024. Voilà, buñ bàyyeekoo ci Boun Abdallah Dionne, ñu àddu jëm ci ki nga xamante ni mooy Mamadou Lamine Diallo, moom tamit daal dinañ ko valider sur un nombre de 48 961 parrains. Pape Djibril Fall moom itam daal dina jàll ak 47 223 parrains. Waaw, buñ fa jógee ñu àddu jëm ci ki nga xam ne mooy njiital bokk moomeel bu Kaolack. Mooy sunu maire bi di Serigne Mboup.
Waaw, Serigne Mboup. Waaw waaw.
Waaw, Serigne Mboup moom itam daal dina jàll ci 53 503 parrains.
Ndeysaan.
Voilà, bu ñu jógee ci Serigne Mboup dañuy dem ci Aly Ngouille Ndiaye.
Aly Ngouille Ndiaye, ñu fàttali ne moo fi nekkoon ministre de l'intérieur.
Voilà, moo fi nekkoon ministre de l'intérieur. Waaw, moom daal moo fi, waaw, moo jiite woon wàllu kaaraange fii ci mim réew.
Waaw. Waaw, ndeysaan.
Waaw, moom daal jàll na. Waaw,
Ndeysaan, jàll na, waaw.
waaw, jàll na.
Ndeysaan.
Suñu jógee ci kooku dañuy dem ci ki nga xam te mooy Souleymane Ndéné Ndiaye.
Waaw.
Waaw, ki fi doon ngénte fas jamonoy Ablaye Wade.
Parce que waaw, jamonoy Wade, waaw, loolu laay reetaan nii.
Fas wa gars yi dañu am seen xaalis ba mooy loolu.
Parce que waaw. Non, barke Serigne Touba.
Waaw, moom moomee jàll na si 40 173 parrains. Moom nag daf ma jaaxal lool, est-ce que gars yi buñ ko falee président de la république, gars yi ku fi am fas dootoo ko ngénte?
Ah, doy na waar de, ah, kéemaan la de.
Ah, loolu aussi lu jaral lijjanti la de, moo fi ngénte woon fas de.
Wallaay ndeysaan. Ah, kon Souleymane Ndéné Ndiaye jàll na.
Waaw, jàll na, waaw, avec 40 173.
Ok. Ndeysaan.
Waaw, Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni itam jamono yi temps yëpp ñu ngi ko doon ruumbandaat ak sonal ak ci wàllum parrainage bi, moom itam Yàlla dogal na jàll na. Waaw, Bassirou Diomaye Faye moom parrainage am mu ngi toll ci 45 729.
Te boo xoolee mooy candidat bu gën a yàgg ci caytu gi foofu noonu ci biir conseil constitutionnel.
Exactement, amul nu mu sol neewul ci biir conseil constitutionnel vraiment.
Waaw, loolu moom maa ngi dégg mandataire bi Amadou Ba, loolu la doon expliqué. Amadou Ba nag ñu fàttali ne du Amadou Ba bu Macky Sall, waaye Amadou Ba bu Pastef la.
Exactement, non, bu Pastef, voilà, pour muy leer.
Waaw, na leer, waaw.
Voilà, am na solo. Ñooñu daal laa jot a enregistré fii, am na ñeneen ak ñeneen, voilà, ñoo xamante ni aussi xam na.
Waaw, léegi nag bu ñu jógee ko ci ñi jàll, kon boo calculé ñaata nga lim, kon day mat 20 et quelques personnes
Waaw, day mat 20 et quelques personnes, maanaam 20 ak 20 ak lu teg parrain yoo xamante ne nii bon kii nañ.
candidat.
Waaw, léegi bon, ki nga xamante ne nag mooy Aminata Touré.
Waaw. Waaw, Aminata Touré, waaw.
Waaw, maa ngi ko doon fàtte, moom Yàlla dogalugul mu jàll, ñu ngi si ay réglage ay mbiram.
Moom dañ koo recalé, mais def na discours bu am solo.
Waaw.
Xam naa, waaw, nii, mais du ñàkk après ñu xool ba xam bu jàppandee rek gars yi Ibrahima mun ko teg.
Waaw, ñu kii ko.
Mais Aminata Touré moom def na discours bu am solo, waaye bu dal, mais niñ ko tënkee ci wolof daal, moom neen daal yëf yi daal du kenn ku dul Macky Sall rek.
Waaw. Waaw, loolu la rek. Léegi man maa ngi doon fàtte kii sax, sunu kan kii bi, ndaw si Rose Wardini.
Rose Wardini, Rose
Waaw, Rose Wardini moom jàll na.
jàll na, waaw.
Mais foofu dañ fiy taxaw tuuti, Malick. Rose Wardini naka la mën a jàllee te Mimi Touré jàllul?
Waaw. Mais bu baax da ngay confirmer li Mimi wax rek ne lépp génn Macky Sall génnu ci.
Waaw, xam nga mbir mi man bañ ne ni ñu koy waxatee, liste bi nekk fa nga xamante ne mooy Sénat kiiwul, maanaam
Waaw. Maanaam nekkul mise en jour.
ak ci nekkul mise à jour.
Nekkul en jour, waaw.
Man nekkul à jour. Man ak mbir moomu moo ma njëkk a jaaxal, Malick.
Waaw, mbaa nga jël 500,000 nit ne nekkuñ ci liste bi.
Sénat
Parce que nekkuñ mise en jour. Yaa ngi naan ataaya de.
waaw, maa ngi naan ataay, kaa ñu naan ataay.
Oh,
Malick, yaa ne yaa forox nopp.
bismillah.
Voilà, man loolu moo ma jaaxal, naka la mën a demee te Sénat doon na foo xamante fa la ñu war a mën a saytoo mu leer naññ ci wàllu élection. Fa ñu war a saytoo mu leer naññ ci wàllum élection nag, bu demee nag ba mbir ma lëndemee foofe, kon fan lañ jëm?
Vraiment c'est grave. Vraiment c'est trop grave.
Waaw, te tamit Aminata Touré moom doon na koo xamante ne nii tey ku xam-xamam màcc ci wàllum politique la. Tey ak luñ mën ci wax tey, woo digganteem ak Rose Wardini tey, dans les normes laa wax de, si yoon.
Ci ñoom ñaar ñooñee buñ doon xëccoo jàll ak ci dina jàll ak du jàll.
Ba ci Anta Babacar Mais El Hadj Malick Gueye itam jàll na, El Hadj Malick Gueye candidature am jàll na.
Aminata Touré moo war a. Voilà, tu as vu.
Ah, Idrissa
Anta Babacar Ngom, voilà, Anta Babacar Ngom, xam nga gaa yaa ngi ñëw ndànk-ndànk sama xel. Waaw, Anta Babacar Ngom jàll na.
Te Anta Babacar Ngom amut lenn luñ ko toppee, même Serigne Aliou Dia bu Pire moom tam jàll na. Waaw, candidature bu Pire jàll na moom tam, waaw.
Waaw, kon xam nga ne mbir mi luus na.
Waaw, vraiment, vraiment. Waaye nag recalé itam bëri na. Boo xoolee maître El Hadj Diouf moom nga xam ne nee na am na 1 million de parrainage keroog ci Pape Ngagne Ndiaye.
Waaw, non, maître El Hadj Diouf moom sa waay moom kooku moom nañ koy bàyyi muy wax parce que gis nga mbir moom.
Non mais attention nag, attention nag, maître El Hadj Diouf nag dëkk Adji Sarr ñoo ko parrainé, day jàll de. Xanaa déggoo leen démb ci plateau tàkku.
Waaw, man.
Non.
Te ba génnee ñëpp xam, presse bi yëpp xam ne maître El Hadj Diouf génn na.
Ndeysaan.
Mais xam nga gis nga moo tax wàllum élection du caaxaan.
Démb tàkkusoo dañoo invité benn responsable am. Saa waay amul lu yoolu waa dëkk Adji Sarr sax maître El Hadj Diouf lañ parrainé.
Est-ce que yéeme na.
Ne buñ demee ba sëñ Moustapha si ñun ak ñoom ñu toppalante. Ah, kon nga xam ne dëgg-dëgg maître El Hadj Diouf jàmbaar la, affaire yooyu noonu. Sëñ Moustapha Sy de moom Yàlla dogal na Pire parti moom jàll na moom, tabaarkàlla.
Waa Pire jàll na moom itamit jàllale na.
Kon recalé yi buñ ci ñëwaatee, ku ci mel ni candidat Bougane 2024 boobu dañ ko génne foofu moom wax dëgg Yàlla am naa ci gis-gis, waaw.
Waaw, moom sax sànq mu ngi doon amal benn discours.
Waaw, léegi nañ dem Ibrahima mu tegal ñu discours bi.
Waaw, allez-y, ñu dem.
Waaw, bëgg léegi après ñu door ñëwaat jàngat ko.
Asalaamaaleykum Sénégalais, Sénégalais, asalaamaaleykum les sympathisants et alliés de Gëm sa bopp, asalaamaaleykum waa coalition Bougane 2024. Tey am ngeen une mauvaise nouvelle, c'est vrai, parrainage bi éliminé nañ ñu, mais je suis sûr que c'est pas une surprise pour vous. Je suis sûr que xaaroon ngeen ko. Sant Yàlla, am na ñeneen ñoo xam ne pour éliminer leen, comme vous le savez, dañ leen yóbbu kaso. Ñooñu man gënuma leen. Am na ñoo xam ne tey jii taqale nañ leen ak seen njaboot. Loolu yépp di ay pexe yoo xam ne ñu ngi koy teg ci réew mi boobaak léegi. Mais permettez-moi de remercier et de féliciter tout le monde, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci Gëm sa bopp, ñëpp ñi nga xam ne ay alliés Gëm sa bopp lañu. Vous avez fait ce qu'il fallait, vous avez travaillé. Même nos détracteurs ñi nga xam ne ànduñu ak Bougane nangu nañu ne yéen waa Gëm sa bopp liggéey ngeen. Maa ngi leen di jaajëfal, maa ngi leen di sant, di leen wax ne Sénégal mérito na seen taxawaay, Sénégal mérito na force ak engagement bi nga xam ne am ngeen ko. Rassurez-vous, li des ci liggéey bi moo gën a metti. Li des ci liggéey bi tey jii la war a tàmbali. Mooy lan? Sauver le Sénégal. Mooy lan? Ngeen taxaw pour que lii ñuy xeex muy système bii fi nekk ñu mën ko fi jële. Rassurez-vous, plus Macky Sall me fera de l'injustice, plus ce sera le carburant, mooy nekk carburant bi may dolli engagement ak motivation. Tey laa gën a taxaw pour xeex pour yéen les Sénégalais. Bougane Gueye li mu doon xeex démb, tey jii lay continuer di ko xeex. Ensemble, on va dégager le système et les hommes qui animent ce système. Rassurez-vous, ñun ñëpp nañu taxaw, suñuy doom jar nañu ko. Macky Sall li mu bëgg mooy won Sénégalais yi ne leen toog muy dox mën naa nekk. Man ma bëgg gëmloo Sénégalais yi ne leen liggéey mooy tax nit génn ci. Ñun ñi doon liggéey, ñun ñi nekkoon ci terrain bi, non, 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 ñun mënuñu am dara. Mais ñi toogoon doon nelaw seen kër, Sénégalais yi xamuñu leen, non, ñooñu mën nañu jàll parrainage. C'est pas grave. Rassurez-vous, je serai avec vous sur le terrain. Nous allons combattre l'injustice dans ce pays. Yal na Yàlla sàmm Sénégal, yal na Yàlla taxawu Sénégal. Jóg leen, liggéey bi mu ngi ci kanam pour dégager le système et les hommes qui l'animent. Jërëjëf.
Waaw kay, kon jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan chaîne bii di Cabinet Tawfekh TV ci édition spéciale bi. Alaaji Samba.
Waaw.
Gis nañu déclaration président Bougane Gueye Dany bi. Léegi nag discours bu dal bii Yow ban jàngat nga ci amal ba pare ñu door a ñëw nag ci recalé bi nga xamante ne bii moom recalé nañ ko ko.
Waaw. Waaw, bon, li ma si njëkk a jàngat ci discours gi mooy président Bougane Gueye Dany doon na koo xamante ni ku gëm Yàlla la. Waaw, de un quoi. Waaw, sama première chose bi ma jàngat ci moom mooy ku gëm Yàlla la. Waaw, deuxième chose bi mooy koo xamante ni nii ku bëgg réewam la, Sénégal. Parce que da ngay xool biñ ne parrainage yi démarré na ba léegi, yendalul fanaanalul.
Wallaay ndeysaan.
Mu ngi lakk essence am di wër 14 régions sénégalais, ruq-ruqaat mu dugg, xam nga, di def tous les moyens pour fekk askan wi fi ñu nekk, ñu xam ci li ñu nekk. Xam nga, vraiment def na effort, bépp effort daal pour jàll, pour fajal askanu Sénégal li nga xam te mooy seen ñëgg-ñëgg xol.
Dëgg la, mais dégg nga nee na nag combat bi mu ngi door a commencé.
Waaw, maa ngi ñëw foofu. Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga, ku gëm Yàlla mooy waxee noonu.
Dëgg la.
Waaw, parce que tey saalitul, bu doon keneen la day saalit ne fii di wax ay wax yoo xamante ne ni mooy loolu. Waaw, mais discours am ba nu mu commencé ba du début à la fin, amul lenn loo xamante wax na ko ci wax ju ñagas wala leneen ak leneen, amul.
Dëgg la, non.
Vraiment wax ju rafet la wax.
Mooy kilifa la.
Teg si ne xam le ne découragé wul, tey combat bi muy soog a door.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla kenn mënu koo dindi si nit ki nga xamante ne nii tey dafa bëgg réewam, nit ki nga xamante ne nii tey bëggul nooteel, nit ki nga xamante ne lenn yi yitteelu ko lu dul Sénégal.
Aha, dëgg la.
Waaw, mais moom Bougane, il est encore jeune. L'avenir est devant lui, moom li muy dese sax dafa bëri.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Ah waaw, at yi di ñëw ak leneen, moom mën na doon lu ne ci Sénégal, parce que il le mérite nag. Il le mérite, parce que tey mu ngi
Te def na fi lu ne nag, lépp lu baax lu ne rek def na ko ci réew mi.
waaw, il le mérite, ah vraiment. Si koo xamante ne ni tey taxawal na des entreprises, ah bon, day fekk askanu Sénégal ci ay jafe-jafe mu leen di jàppale ci wàllum social ak yeneen yi ci aju. Kon kooku wax dëgg Yàlla mérito na président de la République du Sénégal. Buñ ko xañee nag, Malick, mooy li ma doon wax sànq rek. Mbir mi dafa am lu si louche, parce que tey Bougane Gueye Dany tey ña nga xamante ne xamuñu weer leen woon ci wàllum politique, ñu mën a jàll ci parrainage sëf Bougane Gueye Dany. Non, y a problème.
Pourtant mu ngi koy wax nii sax ci discours bi, gis nga ko sax, mu ngi naan am na ñoo xam ne xamuñu leen fenn fenn fenn, ñi toog seen ruq, toog seen kër, tëdd ci seen kaw lal, teewul am nañ parrainage. Ki nga xamante ni bi génn na wër fu ne ba wër, gis nga Bougane président bu lay tuddal dëgg dëgg dëkk yi, non, sa yaram day daw.
Mais c'est ça.
Man bëri na dëkk yu may dégg ci baatam, làmmiñam laa koy déggee, Yàlla xam na ko.
Non, c'est vrai, parce que dafay dem foo xamante ne yow xel xalaatu woon sax yow nit dem fa. Mu fekk ñooñu di jànk di laaj leen li nga xamante mooy seen jafe-jafe.
Dëgg la.
Xam nga kooku il mérite être président de la République du Sénégal, très sincèrement. Waaw, mais malheureusement ci mbir mi ni muy doxee.
Parrainage.
Waaw, parrainage bi malheureusement laay wax ci mbir mi ni muy doxee vraiment, parce que tey bu demee buñ ko doxalee woon nañ ko war a doxalee, Bougane Gueye Dany duñ ko rekale, dafay jàll, ça me sûr et certain.
Loterie nday dikkee. Vraiment c'est grave. Dëgg la, dëgg la.
Aminata Touré dafay jàll, parce que c'est des hommes politiques yoo xamante ne vraiment ils sont ambitieux, kenn du ne seen xam-xam màccul ci wàllum politique, kenn du ko wax.
Dëgg la. Dëgg la, macha Allah.
Waaw, loolu dafay am solo.
Léegi nag dana am fuñ desandi, mais balaa maa ñëwaat ci loolu, mooy sunu benn candidat bu jëloon ay faux député def ci loolu, dinaa ci ñëw ndax déggoon naa mu ngi garde à vue. Waaye man wax dëgg Yàlla, Alaaji Sàmb, sama gis-gis ci reculé bu ñu reculé Bougane, man maa ngi door a dal. Waaye ku ma dégg ba may intervenir ci émission bu Sénégal 7 doon def, maa ngi wax, mais maa ngi jooy ndax damaa am métti.
Ci nag.
Donte nag wax dëgg Yàlla nag, bu dee wax naa suma diggante Yàlla, bettu ma, ndax xam nga bettu ma. Boo xoolee ci sama publication Facebook bu yàggul, maa ngi wax ne numéro 4 ak numéro 84, lu leen dal bëgg seen réew moo leen ko yóbbee. Numéro 4 mooy Ousmane Sonko, numéro 84 mooy Bougane Gueye Dany. Parce que ñii ñoom dañoo taxaw ne anti système, maanaam système bi fi nekk te baaxut moom la ñuy xeex.
Waaye
Léegi nag waaw, waa système bi it nuñ mën a def pour dëgër seen dëgër laay dañ koy def,
moom lañ fi bëgg a jëlee. Waay.
dañ koy def. Mais nag Yàlla baax na, Yàlla jeexul. Léegi nag ñu jékki-jékki ñu ne Bougane bokkul, mu doon lu métti nag, ndax Bougane dafa góorgóorlu ci parrainage yi. Bougane jamonoy parrainage yi sax Yàlla dafa dogal mu nekkoon ci dëj ba yu bari toppatoo ko,
Ñun ñii ñoo def ay délégation yóbbu bañ koy jaale ji la ñu yóbbaale suñu parrainage ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne man xam naa ci dara. Léegi nag bu ñu demee ba toll foofu it, ah, gars yi génnee ko, Yàlla baax na, mais nañ fexe rek ñi bañ a tàbbi ci tout sauf Benno Bokk Yaakaar. Ndax xam nga lu tax? Buñ ci tàbbee danañu fal koo xamante ni bi après dañuy toog di rëccu naan pourquoi pas bàyyiwuñ fi woon Macky Sall mu defaat troisième mandat. Ndax kan la ñuy fal? Koo xam ne mënut gouverner, xamut ni ñuy yoree réew. Kan la ñuy fal? Koo xamante ne bii ba réew mi amee jafe-jafe gisuñ ko, mais dañoo dem ba dëgmal ay élection mu door a ñëw toog ñu jox ko réew mi, mbaa du dem ba jural ñu ay gàllankoor.
Gis nga foofu Malick, gis nga régime bi fi nekk nii actuellement. Ci la Sénégalais yi dañ see doyal.
Dëgg la.
Dañoo bëgg yeneen i tête yu bees. Bëgg itam beneen Sénégal gu bees.
Waaw, mais nañ bañ a juum rek.
Waaw, non, njuumte waru leen. Sénégalais yi njuumte waratu leen waa ci Malick. Li ko waral mooy tey gis nga les hommes politiques yi nga xamante ne ni ay opposants lañ ci ñu gën a fës si wàllum politique bi. Ma jël exemple ci nga xam te mooy Ousmane Sonko. Voilà, Ousmane Sonko moomu gis nga ay mbiram nu mu demee.
Dëgg la.
Tey mën naa ne Ousmane Sonko moomu Bassirou Diomaye Faye mooy relève am. Waa ci biir relève am boobu noonu tey bu ñu dammee ba bu dee mënuñ koo galgal, mënuñ koo fexeel bépp pexe ngir woñ loxoom pour mu ñoom ñooñee nga xam te ñoo nekk ci nguur gi actuellement mën a jote ci élection présidentielle. Guerre civile mën na am ci Sénégal, parce que li tax guerre civile mën na am ci Sénégal, tey ñi fi nekk, régime bi fi nekk bu bëggee imposer waat. Imposer laa la wax de, imposer. Parce que bu dee ci wàllum carte rek, teg ko ci yoon rek, bu boobaa que le meilleur gagne comme on dit, maanaam ku koo xamante ni yaa ko yeeyoo rek yow yaay gagné.
D'accord. Waaye tam nañu fàttali ne élection yi ren dana am ñu dem ci seen bureau de vote ñu ne leen nekku leen ci fichier bi, du ngeen fi voté.
Mais régime bi fi nekk. Waaw, problème boobu déjà am na parce que fi mu ne nii information yooyu ñu ngi daw. Parce que problème mu fichier
Xoolal xoolal Mary Teuw Niane, Mary Teuw Niane, Mary Teuw Niane nee nañ ko nekkoo ci liste bi.
Waaw.
Ah, Mary Teuw Niane nga xam ne mu nga nekkoon ci Benno Bokk Yaakaar, est-ce que jiituwuloon kudd sax xaw ma ci université, xaw ma nu mu demee ci wàllu njàngale mi.
Waa léegi nag loolu dès le début lañ ko war a lijjante Malick, waruñoo xaar ba élection présidentielle nga dem di sa bureau de vote ñu ne la sa neewoo fii.
Dëgg la.
Xam nga fi mu ne nii lañ ko war a sa kii, Sénat si boppam moo war a taxaw si loolu. Joxe benn numéro boo xamante ne nii képp koo xamante ne bëgg nga vérifier.
Nga dem vérifier ko.
Nga am accès dem vérifier. Parce que loolu droit citoyen bu nekk ci ñun la.
Dëgg la.
Da nga am droit boobu, da nga war a dem vérifier, loolu mooy yoon. Balaa élection yi di ñëw. Mais aussi buñ ko bëggee lëndëmal askan wi bés ba jot ñu naan la non, c'est-à-dire dugg na fi génn, loolu mën na jëral Sénégal jéeya.
Dëgg la. Léegi nag
Damay wax loo xam ne ñëwagul.
Léegi nag sëñ Samba, ñu toog keroog ñu yëkk-jëkki ne am na benn candidat bu bëggoon a bërëxal yëf yi, dem ut Malick Sall, Cheikh Niass, Modou Dieng, Samba Ndour, Waly Lu ba am 13 personnes.
Waaw.
Ñëw yóbbu ne ñii ay député lañ, ñoom a parrainé pour ma jàll parrainage. Gars yi di wër di wër ba yëg ne Malick Sall ak Samba Ndour ak Cheikh Niass ak Modou Dieng ak ñoom ak Waly Loum ñoom kenn nekku ci député, bañ jàpp waaj def ko en garde à vue. Est-ce que tamit bu ñu demee ba toll foofu ngir naa doon candidat tamit, est-ce que foofu it nar nañoo tab jëm fu baax ak réew mi?
Waaw, mooy jalgati gi nga xamante ne ni rek bon dañ ko baaxoo di ne moo ko di nemmeeku ci Sénégal. Loolu moom du gulet, xëy na kooku dafa fësle rek. Am na yoo xam ne dañ koy def te du fës, ñuy jékki-jékki rek mbir am ñu naan waaw, c'est-à-dire nangam ak nangam. Mais bu dee loo xamante ni dafa fare ci opposition bi, kooku day am problème, mais bu dee dafa fare ci régime bi fi nekk du mujj fenn. Loolu nag la ñu war Sénégalais yi war a xeex mu jóge fi.
Dëgg la, ndeysaan.
Sénégalais yi loolu la ñu war a xeex. Du régime bi lépp lu mu mën ci def du dara du leen ci fekk. Waaw, ku jéggi nag bu ñu defee ñu jàpp ne ràpp ci kaso bi si démocratie la ñu wax, démocratie boobu nañu fexe ba jëfe ko ci élection yi, ñëpp gis seen bopp ci élection yi. Que le meilleur gagne comme li may wax.
Dëgg dëgg.
Waaw.
Dëgg dëgg.
Waaw, mais dóor doom làq doom kooku moom sawaay doxul.
Vraiment.
Waaw.
Vraiment.
Mais nag fi may li may waxaat ci wàllu woowu, gis nga Malick, encore une fois. Élection yi bépp matukaay. Ñi nga xam te ñoo yor wàllum responsabilité élection yi, muy Sénat ak feneen ak feneen, nañu waa conseil constitutionnel nañu si taxaw taxawaay bu mucc ayib. Parce que tey ñu taxaw si taxawaay bu mucc ayib mooy jàmmu Sénégal. Mais luuxur bu si amee wala njuc njaaj, bu boobaa liy métti si ñun ñëpp lay métti, parce que Sénégal bu boobaa mën nañ fee gis loo xamante ne nii ay musiba la, ay jëya.
Dëgg la.
Te loolu nag kenn ñaanu ko Yàlla si ñun.
Dëgg la, doy na waar. Léegi nag buñ demee ba toll fii itam, man sama gis li ñu ci wax rek mooy candidat yi ñu recalé moom, wax dëgg Yàlla, am na candidat yu dem yoo xamante ne bii ñoom bu ñu leen recalé woon kenn du werante.
Voilà, mais dès maintenant.
Kenn du werante. Waaye am na candidat yi ñu recalé, ku xoolal ku mel ni Aïda Mbodj ak lim tekk ci politique, ñu ne ko yow demal, doo dem parce que problème de tirage la.
Waaw.
Léegi ndax tamit réew mi waaw.
Waaw, yow Malick. Waaw. Ma Malick, yow mos nga gis yow état di jàllale koo xamante ne du arrangement yow Malick, loolu foo ko mos a gisee?
Waaw.
État ku waaw, régime bi fi nekk, képp koo xamante ne nii arrangé woo ko du jàll. Loolu mooy wax ji.
Mais tamit mbaa lii du continuer noonu ëllëg ñi fal benn Cheikh Niass mu toog ay mandaam jeex, mu ne noo kon ki ma war a remplacer du fi du ma ko bàyyi mu bokk, waaye damay xool koo xamante ne bii mooy loolu, ma bàyyi candidature.
C'est la question qui se ah waaw.
Est-ce que tamit loolu bu boobaa tamit ñun, est-ce que nekkul Sénégal moo ciy perte?
Waaw, loolu lay jur rek, loolu lay jur de. Loolu bu boobaa continuité lay doon, te loolu nag war dès maintenant lañ ko war a mën a xeex. Ah, li Aminata Touré wax démb rek bi mu génnee ne lépp loo xamante ne aju na ci injustice, njaay doole, ñun dañ ko war a mën a xeex parce que lii teguwul fenn.
Dëgg la.
Démb, waaw, te elle a parfaitement raison. Tey Aïda Mbodj moomee ñu kale, wax dëgg Yàlla liggéey na ci wàllum politique, liggéey na itam ci wàllum développement Sénégal, rawatina Bambey gële nga xamante fa la yeewoo.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg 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 dëgg.
Ah, kooku nag ak lu mu mënti loo bañ bañ njomboor nag nangul ko ne ah mën nga daw.
Léegi nag ñu taxaw ci cadre Aminata Touré.
Waaw.
Est-ce que Aminata Touré itam bokkoon ci élection yi du risque ci Macky Sall? Ndax Aminata Touré premier ministre, ah ministre de la justice, am lu bari lu mu xam tamit, est-ce que tamit moom it mu bokkoon du doon problème mbaa mu doon risque bu mag a mag a mag ci régime bi?
Waaw, gis nga Aminata Touré moom li ko dal nii daanaka moo ko teg boppam. Li tax ma ne li ko dal moo ko teg boppam, gis nga Aminata Touré moo fi àndoon ak Macky Sall,
Wallaay ndeysaan.
di ko xalamalaka, di ko kañak, xam nga, def ak moom lu ne, dem ba jëmmi jamono mu deltu ginnaaw, def ngoyo ngoy booti doomam, demal ak boppam.
Fi mu ne Ousmane Sonko koy xaritam.
Kon waaw, voilà. Kon tey bu demee tamit ba ñu daal di ko recalé ci lii, ah non, je pense que foofu moom maanaam ne doxalinam rek lañ ko fay.
Dëgg la.
Waaw, loolu dafay wone ne gis nga Malick, politique boo fi nekkee da ngay wone un bon exemple, nga doon nit koo xamante sa waxu tey mooy sa waxu ëllëg.
Dëgg la.
Waaw, mais tant que loolu aussi jógewu fi, yow da ngay doon nit koo xamante da ngay dem a dem ba Sénégal yi dootuñu am si yow confiance. Waaw, parce que comme le cas de Idrissa Seck.
Dëgg la, ndeysaan.
Voilà, tey ñu bëri joxatuñu ko bopp parce que ni muy politiquement, ni muy dundee askanu Sénégal di ci teg seeni gët. Loolu moo koy waral. Voilà, kon fi mu ne nii, comme li nga wax sànq nii, même bu amee problème ba jàllul, wala mu jàll nga wax, voilà, bu jàllee, est-ce que du am, waaw, bu jàlloon tey waaw bu
Waaw, bu jàlloon, waaw. Du indi benn handicap bi, waaw, ci ñoom.
Voilà, mais bien sûr loolu dafay am. Dafay am, loolu moo tax sax xëy na ñu xaw ko tànc, parce que bu boobaa du doon seen arrangement ñoom ko ñi nga xam te ñoo nekk ci régime bi actuellement.
Dëgg la. Am na solo.
Loolu la.
Léegi fan yële nag, xam naa ñu ngi ci minute yi mujj yi. Fan yële dañoo gis sunu président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall, yokkal na salaire u maire ville yi.
Waaw.
Wax nañ ne yokkal nañ leen, defe naa 500 000, muy 800 000 boo xam ne moom la ñuy am chaque mois.
Waaw.
Léegi ñu gis adjoint maire yi, maa ngi nuyu Andel Kitaan, moom moo nekk secrétaire, xaw ma nu mu tuddati, porte parole association maire du Sénégal, yaakaar naa.
Ok.
Dama teewloo poste bi, waaye daal moom lañ responsabilité ci wàllu kàddu ak yooyu, am na daal fa responsabilité. Waaw, léegi kooku tey ñoom ñu ngi def ñoom it ne na leen président de la république yokkal seen salaire.
Ouais.
Keroog Alfayda ñoo ko dalaloon, mais ma gis ci lu daw yaram mooy ñoom ndeke premier, ndeke adjoint maire yi 50 000 mooy seen salaire. Tey boo demee ba dégg ñuy ñu ne adjoint maire yi 50 000 mooy seen salaire, yokkuñu adjoint bi, mbaa buñ ci yokkee 50 000 lañ ci yokk muy 100 000.
Ouais.
Ñi jël nag ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy maire yi nga xam ne da ngay gis maire plus ministre, maire plus député, yooyu ñu yokkal leen 500 000 ci seen salaire. Loolu est-ce que xalaat la woon? Est-ce que yokkaloon adjoint maire yi nga xam ne ñoom ñooy def liggéey bi war dëgg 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 dëgg? Tey bëri waa na maire yooyu dem, doo fa fekk maire yi parce que dañoo dem liggéey.
Dañoo dem liggéey Dakar, moo xam ministre la wala moo xam DG la wala moo xam député la, ñu war a dem voté ci assemblée. Kooku nga yokkal ko salaire am, bàyyi adjoint maire bi nga xam ne lépp moo koy def daanaka, nga koy jox 100 000 francs. Loolu it, est-ce que tamit loolu it lu normal la?
Normalul tey te normalul ëllëg. Parce que tey 500 000 yeeg ay 100 000 ak leneen ak leneen yi ñuy jox ay député ak ñeneen ak ñeneen, mën naa ne ñëlee ko gën a yeyoo. Adjoint maire yi. Parce que yaa ngi naan daanaka liggéey bi ñoom ñoo koy liggéey, liggéeyu maire yi.
Dëgg la.
Mais du daanaka liggéey bi yëpp ñoom ñoo koy liggéey. Ah, maire yi dañuy ñuul nii rek ci seen bi naan maire, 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 mais la majeure partie des maires ñu nekk fii ci diwaanu Sénégal, ña ca ëpp laa lay wax nii dañu toog ci maire yi.
Walaay ndeysaan.
Ñu ngi si ñi tey ñoo gën a yeyoo salaire goo xamante ni bu baax la, too wax dëgg Yàlla defalu liñ leen ko. Lu dul di ko defal, di ko dampe ñi nga xamante ni tey ay député lañ, ay xawma ay préfet, voilà, ak leneen ak leneen. Loolu tamit doon na loo xamante ni, Malick, du yoon. Waaw, parce que tey adjoint maire yi ñoom ñooy liggéey liggéeyu maire yi. Waaw, maire yi tey ñi siy toog si seeni bureau lu néew la, ñu ngi si yeneen i fonction, ñi ne ñu ngi si leneen.
Dëgg la.
Waaw, te bañ leen waree jàppale sax du tey. Adjoint maire yi bañ leen waree jàppale du tey. Maire yi ak lum tuuti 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 am na lu ñuy suturloo. Tey maire boo fi gis am na métier, am na fonction.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, xoolal sunu maire bi ak Kaolack, c'est un milliardaire. Kooku xam nga ne tey soxlawul ko ñu koy fay ay 100 000 francs wala ay trois ko so sëriñ bu soxlawul loolu.
Déedéet, wallaay dëgg la.
Tey adjoint ki nga xamante ne nag moo toftal
sun maire bi yëpp soxlawul salaire 800 000, docteur Macoumba Diouf.
Voilà, sama xarit boobu, waaw, sama xarit la nag, docteur Macoumba Diouf, maa ngi koy nuyu. Waaw, moom it tamit ku baax, ku ñàkk ki ñaan, sama xarit la, ku baax.
Wallaay dana ko dalal incha Allah.
Incha Allah dinañ ko mos a dalal. Kooku tamit, wax dëgg Yàlla, moom bu yëkkateetul si gafakaam defal la, wax dëgg Yàlla amul lu muy coppati ci yow. Waaw, kon tey ak seen adjoint yi ngel la président de la République du Sénégal na jàppale adjoint maire yu Sénégal. Parce que tey ñu ngi dund lu métti.
Dëgg la, wallaay wallaay. Démb boo déggee Andel, danañ xool ak Alfayda ni ñuy mën a def ba reprendre jëmmi émission wu Andel bi. Bu ko defee ñu bëri dinañ ci comprendre incha Allah.
Dinañ ci comprendre way.
Alhaaji Samba, man sama gis-gis ci wàllu adjoint maire yi moom laa wax démb Alfayda, dama ne leen liggéeyu adjoint maire li ñoom ñooy nekk ci bureau yeeg lépp ñoo koy def. Ñoom gaa seen njaate gi dana leen di jàppale, mais imagineel ki ñuy fay 100 000 francs te yow amoo benn liggéey bu dul adjoint maire, amoo benn entreprise sax boo xam ne dafay mën a liggéey xaalis, nga dépendre ci 100 000 boobu noonu. Tey courant rek da ngay jënd 50 000. Ah, léegi boo fayee ndox 25 000, ah, am nga sansub da ngay luye, da nga am sa kër bopp. Léegi kon nga jënd saako ceeb 16 500, loo dese?
Daanaka jeex na de.
Amagoo diw, amagoo dara.
Oui.
Kon daal wax dëgg Yàlla ñoom ñoo gënoon a war a mën a yeeyoo mérite bi. Xam naa incha Allah danaa jéem a jokkoo ak Andel, bu d'accord après yow nga dalal ko, ñu jéem a xool daal nu ngeen ci gën a mën a yaatale.
Incha Allah, waaw, amul benn problème.
Incha Allah. Alaaji Samba, yegg si nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, boo amee looy dolli.
Waaw, gërëm la, sant la rek laa ciy dolli, gërëm ak sant itam ñi nga xamante ne ñoo safoo saxoo chaîne bu mag bi di cabinet Tawfekh TV, te fari fii ci réew mi ak ca biti réew, jox leen dig daje rek ci beneen yoon incha Allahu rabbi, semaine bi di ñëw incha Allah, waaw.
Macha Allah. Ndeysaan, macha Allah, am na solo. Alhaaji Samba Ndour, le grand journaliste, moom daal nii lañ ko fas yéene di ànd ak moom. Waaye ma bëgg yéen ñëpp ñuy seetaan ngeen ñaanal ñu ko, ndax wax dëgg Yàlla journaliste bu mag la te bàyyi na yitteem ànd ko ak ñun ci liggéey bi. Incha Allah Yàlla baax na, yal na Yàlla barkeel ko. Xam nañu yéene yi nga xamante ne bi am na ko ci ñun, ndax mënoon naa ko wax mu war ma ne man kat nitu rajo laa, lii yëg laa. Waaye gis ngeen moom sax moo doon soññaat pour jotaay bi ne ma nañu war dañ koo enregistré. Kon yàlla na Yàlla fay ko. Di jaajëfal Ibrahima mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi, waaye tam moo nekkoon ci montage bi. Nuyu Jim Momar Gueye, moom it émission gan gi mu ngi ñëw incha Allah rabbi. Waaye bu ñu fi jógee ko dañ leen bàyyi ak beneen programme boo xam ne xam naa après émission bi lay doon, mooy conférence Mohamed Ba bi mu ñu yónnee, nu mu tuddati, Mohamed Ka, Serigne Mohamed Ka. Loolu da ngeen ko am incha Allah rabbi, muy bu mu defee woon dëkk. Su ngeen ko amul ci àllarba ji rek, da ngeen ko am alxames bi incha Allah. Kon ñu wax na médicament Tawfekh tam muy seen traitement yi faj ndoxam siti ak hémorroïde moo leen di may actualité bi incha Allah rabbi. Kon lii lañ leen indiloon.
Jaajëfal leen, wax leen nag ngeen gën a abonné, jàpp ci liggéey bi, abonné leen bu baax a baax a baax. Incha Allah bi ngeen abonné, loolu dina gën a jàpp, wane ne yéen a ngi jàpp ci liggéey bi. Waaye itam ngeen dem ci sunu chaîne bële di chaîne bi nu mu tudd sax?
SN Media TV.
Waaw, sunu chaîne bële di SN Media TV, chaîne bu mag.
Media TV, waaw.
Wala sunu action yi moo ma xawal sonal waay. Bu ko defee ngeen abonné foofu, incha Allah rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetil Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetil Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.